Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Anta Babacar Ngom daal dina koy yëkkati. Moom nag ne na ñu ngi koy ñaawal ci anam bu nekk, waaye nag moom mi nga xamante ne rek nekkoon na candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom moo daal di jàll, nee na nag tey la gën a rek respecté lépp loo xamante ne rek droit la jëmale ko ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi, ndax moom ci jëmmi boppam rek lii di aspiration dëgg rek la am ci wàllum langum politique bu Sénégal. Naam sax jëm na yëkkati ay kaddu ci contexte bi nga xamante ne rek ñu ngay former gouvernement bu yees bi, ki ko yiite nag di Ousmane Sonko, waaye daal ma ngay naqarlu anam bi nga xamante ne rek lañ fa daal di wàññee li mu jigéen ñi. Nee na mbir mu nu mel nag, en tant que féministe, ma ngi koy naqarlu bu baax. Di kaddu kii di Anta Babacar Ngom, nee na nag ma ngay encouragé jigéen ñi ñu gën a engagé wu nag, gën a sóobu ci langum politique bi, ndax loolu moom moo nekk combat, ndax moom ci jëmi boppam rek tey jii bu taxawee bay wax rek, kon dina xam ne rek jigéen am na wàll ci langum politique bi, te kaddu yu nu mel nag da koy daal di rek assumer. Ba tey mu daal di cay yokkaat moom ci jëmi boppam détermination bi nga xamante ne rek daal dina koy am. Naam sax yoon bi daal di nay jafe lool, bari na xaaxaam, bari ay jam-jam, waaye moom nag mu ngi def ci xelam rek ne bis dina ñëw nag dina daal di rek yéeg fi nga xamante ne rek foofu lañ koy séntu mu nekk aux fonction bu l'état. Moom ci jëmi boppam daal nee na yàgg naa gëm boppam te nekk na nit koo xamante ne rek xeexam nag ci xoy Yàlla rek la ko daal di teg. Kon nag mbir mu nu mel, bu bëggee dem rek dina dem ak doole. Ba tey kii di Anta Babacar Ngom ma ngay sàkku ci jigéen ñi rek ñu gën a revendiquer nag ngir ñu jox leen seen place, jox leen seen gëdd ci li nga xamante ne rek moom moo nekk autonomie politique bu réew mi, waaye importance bu am solo bi nga xamante ne rek am na ko. Ne na mbir mu nu mel ma ngay sàkku rek ñu daal di diriger, bu ko defee rek ñu mun a am espoir boo xamante ne bu mucc ayib la. Ne na nag mbir mu nu mel nag bu ko gisee rek dafay am naqar ginnaaw bu mu gisee ne rek li mu jigéen ñi ci fi nga xamante ne moom mooy ci nguur gi daal di nay néew lool. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Anta Babacar Ngom daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mun a am yeneen.